Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek, ñu dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ni dootuñu ko présenté Sénégalais yi ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne saa su ne rek mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye aussi yàgg bégal doomu aadama yi ci li nga xamante ni moo di liggéeyam bu am solo boobu, di suñu siste, suñu xarit Ami Collé Mbaye. May am mbégte bu baax a baax a baax tey ci am ak moom li nga xamante ni moo di jotaay. Daba Thiam, tey laay nuyu, du ma nuyu Ami Collé. Maa ngi lay nuyu bu baax, siste.
Fay naa la El Hadj, fay naa la El Hadj. Muy ma lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo safoo tafaale site bu mag bi nga xamante ne macha Allah. Ah, samay frère rek nekk ci di Sénégal 221. Di nuyu àdduna wërngal képp nag, waaye di nuyu waa Norvège, jiital nuyoo ci Daado Danso, sama mag jooju. Ah, yaayu aji madame Kouka. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Dafa fekk ne Daado moom dama mënta toog ci lenn rek te nuyuma ko, sama mag jooju nga xam daf ma safoo faale ma. Borom Gambien bu mag boobu, nee naa ko fa tubaar fa kàlla macha Allah, kooku nga xam ne naa ko dara ñoru ko lu dul Yàlla ak yonent bi kese moo ko ñor, macha Allah. Nuyu naa la bu baax a baax a baax, sama mag ji.
Macha Allah ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu. Xam naa dama lay masawu coono rek ci li nga xamante ne moo di liggéey bi, waaye rawatina suñu bésu jarbaat bi nga xamante ne weesu nañ ko, muy borom ngéntalu neex li.
Ngéntalu neex li, waaw, plaisir la. Xam nga nee naa doom plaisir la. Bu la ko Yàlla joxee da nga koy delloo santeeg suñu borom bu baax a baax. Rawatina nag ñu tuddee ko sama yaay. Nga xam ne naa man Yàlla mënul woon def ma dund ba maara détail yi génn àdduna, yal na yéex. Te aw ma daal loo xamante ni daal dinaa ko dàkkantele sama waajur bu jigéen. Loolu nag ma ciy gërëm sama jëkkër parce que lépp moom la. Parce que man moom ma tur, man sama borom kër moom tur. Tey su ma amee doom ci sama grossesse, ma ñaan ko ko, mu nangul ma ko. Yàlla mi dara tëwul, ma accouché mu nekk jigéen tamit, mu accepteel ma ko. Ma ne ko woon su ma amee doom, moo xam góor moo xam jigéen, mais jàppal ni bu dee góor la dama am yéene ñu tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bien vrai que am naa Muhammad, waaye dama du doyal ci moom. Moo ne ko bu dee jigéen la tamit nga may ma ko ma tuddee ko sama yaay, waaye ñu toftantal ma ci rasul bi. Bi ma Yàlla may sam bopp, mu nangu ko, ànd ceeg ay mbokkam, yaayam accepté, seen waa kër ñëpp accepté, ay nijaayam ak ñëpp, ñu may ma ko ma tuddee ko sama yaay, ñu tuddee ko Roqee Rasul. Loolu sant suñu borom la.
Nga sant ko suñu borom. Juddu ba màgg am doom tuddeewaat sa yaay. Lan lay def ci xol boo tiimee sa doom jooju di ko xool, lan ngay gis?
Doom déjà plaisir la. Doom moom déjà nee naa doom rek déjà plaisir la. Doom boo ko tiimee mu nekk bébé, mënul gul boppam dara. Man de saa su nekk damay ñaanal samay doom, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, parce que doom ñun ñoo ko jur waaye moomuñu ko. Ndax ñun suñu bopp sax moomuñ suñu bopp, El Hadj. Ki ñu sàkk moo ñu moom, muy suñu borom bi subhaanahu wa taala. Kon bu jaaralee yëfam ci ñun, dañ ko koy sant, dañ ko koy sante bu baax a baax a baax moom suñu borom subhaanahu wa taala. Rawatina nag mu may la loo xam ne plaisir la, doom yëg-yëg bi ci nekk kenn xamu ko. Rawatina ñu tuddee ko sa waajur bu jigéen, nga xam ne heure boo ko nee jàkk rek sa xel fi mu njëkk a dem mooy sa yaay. Parce que sa turu yaay boobu dafa ñëwaat. Bien vrai que yaay kenn mënu ko fàtte ci kaw suuf. Waaye rawatina nag nga jur doom mu tudd, ñu tuddee la ko ki nga xam ne moom mooy sa yaay bu ci sa yaay. Plaisir boobu antan ko yombul, waaye ñu koy sante Yàlla da ndax lépp suñu borom la nag. Nit lu mu am na ko sante Yàlla. Ndax doomu aadama lu mu am Yàlla la.
Lu am Yàlla la.
Lu mu am Yàlla la, El Hadj.
Gis ci di fay bor la sa yaay daan defal, tey gis turandoo dundin bi.
Waa, dundin bi yomb na parce que déjà man sama membre famille ñëpp, muy samay rak, may nuyu de passage sama nijaay tonton Mor Ndiaye ak sama tante Ta Khady Ndiaye, sama famille yëpp maa leen di nuyu, Aïda Sarr depuis Kaolack. Ma di ko nuyu, di jaale aussi sama rakk bu jigéen Thiaba Koura Gueye, nga xam ne daanaka moom ak Marème si ñoo nekkoon da woon hôpital ci clinique ba. Bu kii aye tey suba kii aye, Yàlla def mu di ma toppatoo sama rakk jooju ba daanaka sama xew bi jeex, teguñu ci ay quelques jours jëkkëram génn àdduna, di El Hadj Dramé, di rakk si Sista Thiaba. Ma di ko jaale sama rakk, di ko jaale Sista Thiaba, di ko jaale sama bopp, di ko jaale Pa Omar sama doom, di ko jaale ñëpp parce que sama pa El Hadj Ndoye sama xarit la woon. Et alors kon loolu sant suñu borom la, ñoom ñëpp, muy Libin ami Libin sama petite sœur, moom ñoom bi mu ëmbee presque ñoom ñëpp dañu defoon. Man samay famille, samay xarit, Tulaay Baabu, tout le monde, ñoom ñëpp dañoo defoon. Tellement que dañu yenn woon stress ëmb bi taamareem jéey jéey ma Samba Kiiré sama yaay jooju nga xamante ne naa ko fa tubar fakàlla, macha Allah, ñoom ñëpp a stressé woon sama ëmb, amul ku ci stressé wul woon. Bintu Jéey ma di ko nuyu moom tam de passage bu baax a baax a baax a baax. Tey biñ ne tëf ni sama yaay, sama rakk yëpp jooy, Pape Seck, Sadibou, ñoom ñëpp dañoo jooy. Parce que plaisir la woon ci ñoom. Ablaye, ñoom ñëpp dañu ne woon rêve bi ma def man li ma def ñoom dañ ko rêvé woon def. Kon su jiitoo ci man ñoom dañ koy sant suñu borom, moo tax gëmewuñ seen yaay ji. Man sama rakk yi gëmewuñ seen yaay ji. Samay rakk yaay gëmewuñ ko, samay magi yaay gëmewuñ ko, samay ndey yaay gëmewuñ ko, sama membre famille amul kenn ku ci gëmee xale bi. Tellement que tur bi bi mu ne tëf ñoom ñëpp dañoo jooy parce que kenn foogu ko woon. Maa koy sante sama borom kër encore une fois.
Macha Allah, ñu ko koy sante bu baax a baax a baax. Da nga taxaw ci lu am solo di ci waxtaan ak sénégalais yi muy doom, waaye it nga ciy liggéey loo xamante ne fan yi xol yëpp daf cee tooy ci li nga xamante ne moo di bété bété. Damay taxaw foofu tuuti rek. Awa ami am doom gisoo ko mu dem, métti na ci xol te leer na la ba muy dem yow yëgoo xamoo, nga dem ba xam loolu naka ngay def ci xol? Parce que théâtre lu ñuy wax lu ñu joué rek réalité la.
Li tax boo ko joué muy normal, lu tax boo ko joué muy naturel, li tax boo ko joué muy touché askan bi nga xamante ne ñoo toog di ko seetaan, parce que da ngay mel ni comme si yow la dal. Ndax tey bu la dalee métit bi nga ciy am mar d'Italie, Yàlla bu mu ñu dal ci kaw suuf. Ndax am na loo xam ne man antanu ma ko, man dama part personnel. Kon moo tax yéene ma ko ñi mu dal. Parce que métit bi nekk ci am doom gisoo ko, ak am doom suñu borom def ci moom li gën, ak am doom am lu ko dal, wala am doom comme ni mu dalee juma ci am, wala am doom comme ni ko sama yaay defee mu nekk ay Seex, sa yaay jël kenn ki maye. Ba yow yëgoo tinoo métit bi ci nekk, ñaan lu ma ko kenn ci kaw suuf, Yàlla bu mu dal kenn. Et alors métit boobu boo ko seetee ci sa bopp rek, boo ko joué dafay naturel. Boo ko joué da nga koy yëg, boo ko joué day neex tellement que da ngay xam ne yow li ngay def nii c'est un truc boo xam ne da nga ko xalaat yow ci sa bopp, jàpp ne lii su doon ëllëg man la dal. Parce que àdduna dafa gudd tànk, àdduna da ngay dund nii mais sa suba kenn xamu ko, fii nga toog ni sa xamoo, Yàlla rek a xam. Lii nar a dal doomu aadama bi suba kenn xamul. Bien vrai que nag jaam da ngay ñaan tey sabablu comme moom moo sa bopp, ki la moom da nga koy ñaan rek saa su nekk. Li nga xam ne moom nga bëgg sa àdduna, Yàlla bu mu la dal.
Partie boobu ñu koy joué yomb na.
Non, c'était pas facile, yombul woon, vraiment yombul woon. Dama mujj ne réalisateur bi man sonn naa ci jooy yi de, Tafa sa Tafa dama sonn ci jooy, mu ne ma ah Daba Thiam liñ soxla nag ñu koy jox nag ñu koy jox, te aw ma droit def leneen lu dut ñoom liñ soxla ma jox leen ko, parce que bu dul dara di sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toog di ñu seytaan. Je me suis dit que ni film bi toll na foo xam ne amul kenn ci ñun ku ci amate droit def erreur, moo tax yombul, c'est pas facile.
Léeg-léeg ngeen joué dara ba pare am ci ay retour, ndax cas bi am ngeen ci ay retour surtout toi?
Bien sûr, li ma ci am ay retour kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xamante ne dañ may woo di jooy, damay nii na ma ñëpp baal àq, parce que jooy yi ma jooy. Am na sama benn petite sœur Eva Mbaw, ma dëkku ni de passage di sama rak bu fort ci man, Awa Mbaw, Mada Touré, Touré may saak ndaak bu Ndar, sama xarit boobu nga xamante ne nii ñëpp xam nañ ni fi mu toll ci man ak man fi ma toll ci moom. Ñoom ñëpp ku ko ci seetaan da ngay jooy. Eva daf ma ni Collé, bu fekkee dafa am benn passage ba war a jooytee teel ma koo wax, ndax soo ma ko teelee wax dina ma permettre ma bañ koo seetaan. Parce que Marème Guindo sama manager boobu da koy seetaan di ko seetaan na doog Eva ba si yàgg ne ko Eva yow lii bëgg Ami Collé kese la wala loolu naan naqari sa biir xol la, wala yow bëgg gi nga bëgg Ami Collé ba boo koy seetaan di jooy. Mada Touré waa Ndar di ko wax ak ñi nga xam ne xaw ma leen, ñi nga xam dañ may woo uniquement, damay décrocher nit da nit ki jooy du ma comprendre. Après affaire bi ça m'a touché, ma ne ah mais tiens xëy na lii lañ ci bëggoon, Touché xolu doomu aadama yi lañ ci bëggoon. Alhamdulilah ba am nañ ko, waaye maa ngi baalu ñëpp àq nag.
Nit woo na la si nee la li la dal dal na ma, am naa sama doom ba nii musuma ko xam.
Ba bien sûr, ñaata nit, ñaata nit bete bete pax yi ci nekk, trou yi ci nekk, te ay doomu aadama bind ko, dund ko, du moins kenn xamul nu mu toll. Ba tey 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 rek am naa ci kenn koo xamante ni daf ma ni bete bete yéen li ngeen ci dund, li ngeen ko joué, man moom laa dund de ma part personnelle. Kooku tey laa ko mës a gis. Te chaque jour nga gis ko bees koo xam ne xamoo ko, mu lay expliquer problème am. Li nekk ci ay vocal ci sama téléphone ñoo xam ne ay nit ñu dund même chose la, mënuma la wax nu mu toll. Damay dem ba finalement dootoo mën a répondre ñëpp, parce que tu peux pas satisfaire tout le monde. Te mënoo di focus sa journée yëpp ci wax, di wax, di wax, di wax. Day dem ba doo tootal sa bopp, doo tootal sa jëkkër, doo tootal sa njaboot. Te c'est très normal nga tontu doomu aadama yi tamit, parce que ñoom dañoo soxla ku leen tontu. Et mooy tax damay jékki-jékki rek toog concentré wu tuuti, xool benn message, lire ko, tontu, xoolaat benn, lire ko, tontu, tegaat, posaat pour tal sama bopp ak tal sama njaboot. Di wax ni ku foog ni gisuma sa message rek, dama koy gis te dama leen di tontu. Su ma amee benn temps libre bu ndaw, damay profité daw tontu, parce que dama xam ne ñoom dañu soxla réponse, parce que nit ku nekk ci àdduna da ngay soxla wax ak nit. Et alors ki ngay waxal ba di ko verser li nga xamante ni mooy li nekk sa biir xol, moom it daf laa war a tontu pour libérer la, au moins nga am benn tranquillité. Parce que bete bete retour yi ci am dafa bari. Dafa bari trop.
Lu mel ni yaay def ko doom, peut-être am na ñeneen ñu ko dund, seen waajur moo leen ko teg wala ñi leen jege. Est-ce que yomb naa baale wala nit dina baale li ni mel?
Waaye lu ñu dul jéggale ci àdduna amul. Parce que nee naa segam Yàlla mi ñu sàkk moom ñu moom la ñuy tooñ, di ko baa, di ko tooñ, di ko jéggalu, mu ñuy jéggal, rawatina nit ak nit. Nit day jéggal moroomu nitam, rawatina loo xam ne sa waajur moo la ko def. Waajur yi nag dañoo bëri, dañoo wute. Waajur nee nañ du def doom lu koy lor, mais léeg-léeg waajur def doom lu ko lor te du rendre compte sax sama doom ji def naa lu ko lor. Gis nga, xam nga parents yi lañ war di bàyyi xel mooy bonheuru doom mooy bonheuru waajur. Te sa doom léeg-léeg mu ne ci bonheur boo xam da ngay jàpp ne da koy lor, fekk or ko loru ko. Bànneexu doom mooy bànneexu ndey. Te it ni doom di amelee waajur àq, noonu la waajur di amalee doom àq. Waajur léeg-léeg mu ameel doom àq te du sa rendre compte. Du xam ne sama doom ji amel naa ko àq bii nii. Te àq yat la tuuta dafay dal, moo xam yaay la, moo xam papa la, moo xam doom la, moo xam ku mu mënti doon. Waaye doom yi nañuy jéggal seeni waajur, xam ne nekk xale say nelaw sa waajur di ko yàq, sa yenn yi sa waajur di la ko defal parce que mënoo, Yàlla jaarale ci ay loxoom, lépp mu la koy defal. Waajur foor gu mu foor a tax suñ borom ne boo ko tarbiyoo as tuut, man Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ma am lu ma la defal loo xam duma ko defal sa morom yi nga xam ne tarbiyu seeni waajur. Kon nañ tarbiyu. Luñ ñu mënti def ci àdduna nañ leen ko jéggal te Yàlla rek tax. Te xam ne njuumte dafay am. Ku dul juum ci àdduna amul.
Ku dul juum amul.
Amul.
Macha Allah ci kàddu yu am solo yooyu noonu. Waaye aussi lan ngay leeral ñi nga xamante ne aussi li ni mel dal na leen? Da nga ciy gis kaa yoo xamante ne am na doom yoo xamante ne dañuy dem ba rëy sax ngir jàkkaarloog seen waajur, wala am waajur ñoo xamante ne pour seen doom yooyu jéggal leen wala ñu jàkkaarloo ak ñoom yombul, parce que situation yu doom di disparaître ak waajur bëri na.
Waa situation doom disparaître ak waajur bari na. Man parfois damay jot ay message yoo xam ne ay nit yoo xam dañ lay xamal ne la est-ce que réellement man sama waajur moo ma jur. Boo leen laajee lu tax, ñu expliquer ay détails yoo xam ni est-ce que waajur capable na def ko doom. Mais di wax encore une fois que nit ñi yemuñu, nit ñu bokkuñu. El Hadj, tey man mën naa am xolu bañ a def lu metti sama doom, mais keneen mën na am xolu def lu metti doomam. Nit ñi yemuñu, nit ñi bokkuñu. Mais li mënti am daal mooy nit day jéggale tey jéllale, parce que àdduna foofu la toll. Il faut que ngay jéggale tey jéllale, rawatina nag bu dee sa waajur la wala muy sa doom. Doom lu mu la def ci àdduna ak lu metti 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 metti, parfois day baax nga jékki-jékki toog, parce que xol dina tàng. Am nañu ay waajur yoo xamante ne ni seen doom da leen di def dara ci saasi seen xol tàng, ñu ñaanal ko. Te ñaan googu moo gën a bon, parce que boo def attention ñaan googu day dal ci saase. Te bu dalee nga réccu loo ko waxee woon. Sa doom bu la defee lu mu la war a def, si sa biir xol wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, pour apaiser lu metti li nga xam ne yaa ngi koy dund, pour bañ a xalaat dara lu ñaaw loo xam ne danga ko koy ñaanal ëllëg mu koy dal, yow nga di ko regretter, di ko réccu. Parce que lépp loo ñaanal sa doom ci lu bon, ci lum la lu bon, lu metti lu mu la def, lu bon loolu bu ko dalee ci saase sa xol yëg ko. Parce que sama yaay nee na doom neexul, dafa metti, ndax doom res la, te res ku ko laal nga yëg ko.
Ak ku mu mënti doon nag ci àdduna, bu ko laalee nga yëg ko. Kon daal nañu am xolu di jéggale te am xolu di jéllale. Doom yi nga xam ne seen waajur aussi tooñ nañ leen, ñu jéggal leen, xam ne waajur waajur la rek, nen la, boo dalee ci kawam toj, bu dalee sa kaw nga toj. Ak lu metti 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 metti, jéggal ko te jëlal ko te xam ni Yàlla rek a xam suba lan mooy am sa diggante ak sa waajur. Yéene bi nga ci am juste mooy naa ko teral, na ma Yàlla defal xéewal ma teral ko, na ma Yàlla defal xéewal ma defal ko lii, na ma Yàlla defal xéewal ma defal ko laa. Kon ki ngay ñaan Yàlla di ko teral ak di ko defal xéewal, kooku bu la tooñee war ko ko mën a jéggal.
Macha Allah, ci kàddu yu am solo yooyu noonu nag. Waa léegi li nga xamante ne aussi moo di bété bété, leçon yi ñu ciy joxe dafa bëri trop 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 trop. Ci kaawu bété bété, lan la ci sénégalais mën a jàngaat? Parce que saa su ne da ngeen di laal fi nga xamante ne mooy xasan ci biir sénégalais ngeen woqal leen.
Li ci sénégalais mën a jàngat bay na, parce que bété bété jàngale la rek. Jàngale la rek, parce que tey ji boo xoolee ñoo la géer geeg, géwél geeg, ñeeño beeg, lawbe beeg yu mel noonu, dina wan nit ki nga xamante ni tout le temps da doon contesté doomam sëy peut-être ak ñeeño wala doomam sëy ak géwél wala doomam sëy ak géer. Dina ko jàngal, dina ko xamal ni ko àdduna tëddeewul noonu, parce que àdduna ngëneel amu ci, kenn gënul kenn. Ngëneel ci Yàlla rek la nekk. Yàlla moo sàkk tubaab bi nga xam tey danga koy xas. Yàlla moo sàkk naar bi, Yàlla moo sàkk lébu bi, moo sàkk ku nekk. Kenn tànnul foo juddoo. Bu nit doon tànn fu muy juddoo, ñun ñëpp ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñuy juddu jee. Mais ñàkk koo tànn ak ñàkk moom suñu bopp, suñu borom bi moom suñu ruu gi di ko sànni fu ko neex, moo xam fu mu mënti doon. Kon war nañ mën a nangu ni Yàlla moom mooy def lu ko neex. Kon géwél beeg, géer geeg, ñeeño beeg yi, ça n'existe pas. Li existe ci àdduna mooy l'essentiel mooy nit ki na doon ab jullit. Jullit boobu yow nga doon jullit, moom mu doon ko, même bu dee du ab jullit sax, na nekk au moins nit ku baax. Mbaax ci la lépp xaj. Na la bëgg, na la fonk, na xam yaay kan, na la toppatoo, respect bu war seen diggante na ko matal. Ngeen ànd. Parents yi bàyyi xel que ni nit sa doom bu fekkente ni dafa am ki mu bëgg, te ki mu bëgg doon moo xam géwél, moo xam lawbe, moo xam lu mu mën doon, yow li la ci war a intéressé te ñor la ci rek mooy sa bonheuru doom bi nga xam ne tey sa doom am na ko. Parce que géwél bi nga koy bañ a may wala ñeeño bi nga koy bañ a may, bu subaa bu tubaab ñëwoon yor ay milliards nga may ko ko. Lu tax nga war a mën a accepter tubaab bi te mën a te bañ a accepter nit ku ñuul ki nga xamante ni da nga ne géwél la wala lawbe la wala ñeeño la wala leneen la? Amul sens. Kon jàngale bi ci nekk dafa bari. Te suspense yaa ngi ñëw, surprise yaa ngi ñëw, sénégalais yi dinañ ci gën a gis seen bopp incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ci li jot a jàll, lan moo la ci gën a marqué ci entre géer, géwél ak lawbe? Ban partie moo la ci gën a marqué ci li nga xamante ne joué ngeen?
Li ma ci gën a marqué mooy rein bi nga xamante ne nii alkaali nu mu tudd sax Maxuja Taal may na ko Marème Sall. Moo lay wan ni rein wu géwél amul, rein wu ñeeño amul, rein wu leneen ak leneen amul. Marème Sall li muy bañ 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 ñeeño, ndeke moom ci ay cëram cëru ñeeñoo ngi ci di dox te yëgu ko. Foofu daf ma marqué parce que foofu dañuy wane suñu borom bi subhanahu wa taala ni muy defee ay mbiram. Léeg-léeg nga bañ dara fekk la ngay bañ mi ngi sa biir te doo ko yëg. La preuve en est que gis nga nogoy mi ñu indiwaat, nogoy doon lawbe, ndekete moom la muy bañ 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 yenn xeet yi, lawbe nga koy toggal di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, te xamul ne lawbe la. C'est ça. Waa am njàngale la, parce que nee naa lépp loo bañ ndeke mi ngi sa biir. Di nga bañ dara te fekk li ngay bañ mi ngi say tànk nii te yëgoo ko. Chaque jour nga joggi ko te doo xam li ngay joggi nii ndekete yow mooy li ngay bañ. Mooy mbañeel existe, amul importance. Nit ki looy bañ, léeg-léeg nga bañ loo xamante ne moo la gën. Léeg-léeg nga bañ loo xamante ne nii moom xoolu la sax, tegu doyewu la sa tegukaay tànk, te yow yaa ngi koy bañ te rendoo compte ne diw mi ma bañ ndekete moom faalewu ma, wala diw mi ma bañ yëgul ni sax man existé naa. Te yow nga di ko bañ. Ci affaire yu géwél, ñeeño beeg, lawbe beeg, tëgg beeg, amul sens.
Dafa am loo xamante ne peut-être ñenn ci sénégalais aussi dañuy desee comprendre li nga xamante ni mooy cinéma, ndax bu ñu xoolee partie Marème Sall bi nga xamante ne daf cee génn àdduna, bëri na critique trop trop trop. Dañu ko génne ci série bi, dafa bàyyi, problème de cachet. Lan nga mën a leeral ci li nga xamante ni moo tax tamit série bi demee noonu?
Non, bu dee problème de cachet moom, problème de cachet amu ci, parce que Ibou Guèye le producteur, kooku ameelu nit 100 francs bi gën a ndaw ci li ma jàpp man bokk ci bi ma commencé liggéey ak moom ba jusqu'à présent. Le reste nag lu ma la ci wax waxuma dëgg, parce que man xam nga lan laa am. Allo Assane woo ma wala message ma, on tourne jour tel, ma ne ko ok, ma ñëw tourner. Leneen lu ma ci wax waxuma dëgg. May nuyu Soumboulou Bathily de passage, parce que sama rakk la. Ñu bokk di liggéeyandoo, mosul ñaaw. Suñu xamante moo jiitu lii yëpp, ça date de longtemps, ca ba muy nekk ca Mansour Mbaye ma jaaga la woon. Kon xam nga ne du tay. Mu nekk nag ku mën li muy def, macha Allah. May souhaiter bienvenue aussi ñi nga xam ñoom ñoo rejoindre film bi, ku ci mel ni Alima Gadio. Alima, je l'aime bien, nit ku ma yàgg seetaan la, ku ma apprécier la. Bi ma ko gisee damay yuuxu parce que dama xam ne indi nañ daanaan ci biir film bi. Ku ci mel ni Tické Lawbe, kenn waxatul, macha Allah, je touche du bois. Zozo ñëw rejoindre encore. Mu nekk ay nit ñoo xamante ne ay talent kese lañu, macha Allah, je touche du bois. Gis naa ci aussi sama benn rak, comment il s'appelle encore, te mu nekk ci léegi yaayu mooy ki dugg nii kii, waaye sama rakk ji dana ma rey, tur balaa fàtte. Mbayang. Mbayang sama rakk la. Mbayang sama rakk la. Ay ndaanaan rek ñoo nekk di dugg actuellement nii. Moo lay wan ni kon li ci nekk ay surprise kenn xamul nu mu toll, te lépp day ñëw incha Allah ci kattanu Yàlla. Mais kanta moom li am fee ak daxkee dafa continuer, dafa xawma la nag déeg, xaw ma ci dara, lu ma ci wax waxuma dëgg. Billaay, lu ma ci wax waxuma dëgg.
Kon benn yéen ñi Sénégalais di communiquer yow.
La lañ nekk di communiquer.
Parce que problème cachet, est-ce que bàyyiwul?
Non, problème cachet, ah, problème cachet existé wul, je ne pense pas. Ibou Guèye mi ma xam, Ibou Guèye amul kenn ak problème cachet, parce que ñun ñi ci nekk ñëpp, ku ci nekk boo paree fa nga pare sa teng day dugg. Amul kenn ku ne ci série bi ku la naan Ibou Guèye amel na ma 100 francs bi gën a ndaw. Loolu du problème cachet. Leneen nag wóoruma, parce que nag nit da ngay wax te Yàlla rek tax, ndax àdduna moom Yàllaa ko moom, te kenn jaratul doomu aadama di wax lu amul, ndax Yàlla rek moo fi nekk, à part Yàlla keneen nekku fi. Li ci des moom wóoruma, mais problème cachet moom, c'est sûr et certain que du problème cachet, waaw.
Sénégalais comprendre ne rek série la, ki koy bind dafay am lu muy programme ak ni mu war a demee.
Noonu la war a demee sax, parce que xam nga série dafa am benn moment boo xamante ne ni kii da ci dañ koy soxla, am benn moment boo xam ne kii duñ ko soxla. Gént gi nit ñi di wax sax mën na nekk rêve, on sait jamais. Ah, xaw ma, mais mën na nekk sax gént, mën na am peut-être dañuy gént, kii gént daa yeewoogul. Bu yeewoo ñu jékki-jékki seen Marème Sall ne cëpp, ñu ne ndekete lii gént la. Loolu lépp mën na ci nekk, on sait jamais, parce que série la. Xam nga série parfois dañuy def nii, def nii, def nii, def nii, à tout moment mën nañ jékki-jékki rek seen Marème Sall, ñu ne ndekete Marème Sall deewul woon, gént la woon. Loolu yëpp lu mën a nekk la. Je sais pas, mais.
Ndax man yàgg moom seen wujje si kër gi dama kaa bëgg. Wujje ñeeño beeg géer bi ci biir kër.
Wuñu ñeeño beeg géer gi, ndaw lu neex. Marème Sall de dinaa ko wal boobaa ba mel ni tege tege, maa la ko wax.
Kon Yàlla nekk gént kon.
Ah, mën na nekk, on sait jamais. De toute façon daal xam naa daal lu nekk possible na. Lu nekk mën naa nekk.
Lu nekk mën naa nekk. Ci noonu ami dafa am lenn loo xamante ne waxtaan saa su ne rek, waaye dafa am leneen loo xamante ne dafa bokk Sénégal ci lenn li nga xamante ne saa su ne dañu koy gis te nit a koy teg moroomu nitam, yàqante, defante lu ñaaw, waxante lu ñaaw. Récemment ñu gis suñu benn sister wala suñu benn maman boo xamante ne ci artiste la bokk, mi Jeewo Gàlle. Ñu gis vidéo yi nga xamante ne ay nit a ko génne ngir yàq ko wala ngir teg ko lu métti. Sénégal bu dem ba toll foofu léegi, ami, lan nga ciy wax sénégalais ak yan kàddu nga ñu ciy dénk?
El Hadj, kuy Jeewo Gàlle?
Jeewo Gàlle artiste la, moo ko yoroo ñoo doon joué.
Ah, mooy femme bi ñu naan kii Jeewo, ndeysaan, ay yow ma di ko masawu de passage. Ci vidéo l'émotif bi nga xam ne moom lañ ko génneel tout récemment. Man vidéo bi gisuma ko, bëgguma ko sax gis. Man El Hadj, bëgguma gis lu bon. Man lu bon, barki Cheikhul Khadim, bëgguma koo gis. Parce que après daf may kii, daf may travailler. En tout cas ki ko def def na lu ñaaw. Jeewo tamit na bàyyi xel ni gis nga àdduna fii mu toll nii, muy jëkkër rek muy ko mënti doon, yenn yi amatul ku ko jar ci kaw suuf, parce que dëkk bi dafa toj. Man jëkkër ci boppam duma defloo appel vidéo, kaay génne say taat ma di ko def, parce que nekkatuñ ci monde boobu. Ànd dafa am tàqalikoo suba, dafa lu war a mën a am la, kenn bëggu ko nag, parce que ku sañoon doo nekk ci sa buumu sëy di sëy di xalaat sa affaire tàqalikoo. Mais su demee ba war a mën a am, nga xam ne suñu borom dafa bind sëy, bind tas, mais Yàlla bind tas sa bëggul tas, mais tas parfois dafa am fu sëy di toll mënu cee ñàkk. Comme mënu cee ñàkk, il faut ñuy sóoraale ni góor xelam dafa gàtt, Et pourquoi di def appel vidéo ak sa jabar, sa jabar di la satisfaire, nga jël appel vidéo ba di ko enregistrer? Parce que kon yow it yaa ngi sóor suba ni kii kat mën nañ ta bàyyante, bu ñu bàyyante mën naa koo yàq. Wala yaa ngi jël vidéo yi di ko teg di ci bànneexu pour sa bopp. Defaluma ko kenn ci kaw suuf. Far nag moom waxatuma ko. Far waxatuma ko. Gis nga, man avant may sëy, y a pas ay ñoo xamante ne nii genre allo, defal ma appel vidéo, appel vidéo, ok, defal lii, defal laa, dootoo ma ko waxate ba keroog ngay sàngu suuf, ndax boo moytu foofu laa lay bloqué man ci saase. Àdduna nag dafa gudd tànk. Li may wax chaque jour mooy ku ne ci xare bu rey ku ñu jam. Parce que on sait jamais, erreur la boo xamante ni mën na dal ku nekk ci àdduna. Waaye nañ toppatoo suñu bopp ñun jigéen ñi. Te xam ni góor ñii lay defloo appel vidéo mu doon safar bëggu la. Jigéen boo ko bëggee doo ko defloo appel vidéo woon ma say taat. Bu dee jëkkër la, dafa bëgg plaisir am pour egg fenn fi. Nekkul Sénégal, moo xam fu mënti nekk, na ko jaral mu dagg billet mu ñëw wala mu dagg la billet nga fekk si ko, ngeen bànnee wax ba doyal, nga ñibbi si toog, moom mu toog fa mu toog. Parce que dëkk bi kat dafa toj. Parce que kenn xàmmeetul kenn élage, kenn xàmmeetul kenn. Réew mi fi mu toll nii kenn amul kubéer. Kubéer yépp tijji nañ ko muy felaxoo, kenn xamul fu kubéer ya nekk.
Mais ñi nga xamante ne ñooy nit ñi tamit wala Sénégalais, lan la leen ci mën a wax? Parce que loo xamante ne à chaque fois dañuy gis mu dal nit, du benn, du ñaar, du ñett ñoon, mais dañuy xëy mais répété waat ci Sénégal.
Am dégg lu ma la wax élage, nit ñi ñoo bëggul ko baax. Nit ñi bëgguñu ko baax. Boo baaxee yaay seen noon. Ku bon la ñuy wër. Te boo baaxee dinañ dof dof ba bonal la. Du ma ne ñëpp nag. Parce que am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla du ñu xool lu bon, du ñu gis lu bon. Am naa ci une copine boo xam ne aji siis siis bàyyi de ca kooku bu gisoon léegi lu bon dalay woo téléphone ne loolu lu bon lii gis naa ko, rectifier ko. Bu subaa defee ko ni, defee ko ni, defee ko naa. Am nañu Yàlla bindee noonu. Mais am na ñoo xam ne buñ sañoon chaque jour lu bon la ñuy gis ci nit. Mami baar menn noonu la mel. Lalla Jóob ne ko danduma. Duñ ay nit ñoo xam ne nañ gis dara lu ñaaw ci nit. Nda Yaasin Kara bu Mariste. Sama xarit boobu bu ma ko woon léegi ne ko: "Nda Yaasin, je me sens pas bien du tout. Journée bi yëpp daf may yendoo pour xool ba xam lan moo ma dal." Parce que loolu mooy nit. Marème si waxatuma ko, Marème si c'est ma meilleure, ñëpp xam nañ loolu sama digganteeg moom. Merci beaucoup, ñëpp xam nañ sama digganteeg moom. Et alors bu la Yàlla mayee ay nit ñoo xamante ni bëgguñu sa défaite wala bëgguñu sa lu ñaaw, sama xew bii bi may soog a door amul ku ci sonnul ci ñoom ñëpp woote téléphone gauche droite gauche droite, dañoo woote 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 rien que pour bañ nekk ak moom. Da ngay bëgg ndamam. Parce que ndamu nit ki mooy sa ndam. Mais di ànd ak nit te bëggoo ndamam ci dëkk bi fi mu toll nii, man loolu laa fi gis te du ñëpp nag. Je pèse bien mes mots. Non, du ñëpp.
Li nga xamante ni mooy am, parce que jigéen du def li muy def ba pare di ko génnee. Góor ñi def lii di ko génnee di yàq àdduna ji.
Waaye góor ñi dañoo am dara luñ ciy perte. Góor il n'a rien à foutre. Bu dee góor boo xamante ne góor bu anormal la, da koy def ba pare chantage la, ne la jox ma temps wala ma yàq la. Bu fekkee yow peut-être nit ku am sac nga, am nga looy bañ, da ngay obligé ruiner sa bopp. Chaque jour nga yëkkati 100 francs jox ko, bu subaa mu laaj la 150, bu gannaaw subaa mu laaj la 200, bu demee ba xam ne amatoo loo ko jox, mu jël vidéo yi tëmbal, yàq sa vie, yàq sa àdduna, sa àdduna yàq pour de bon. Kon jigéen ñoo war a yeewu. Jigéen ñoo war a yeewu, xam ne góor amul lu muy perte ci loolu. Parce que ñoom ba nekk bu ñuy génne du ñu génne seen bopp, yow la ñuy génne. Xale yi nañuy yeewu. Gis nga appel vidéo yi, ku ko ci évité wul di ko def, billahi wallahi wataalaahi, à tout moment mën nga gis say awra ci mbedd mi. Te jigéen ñi rek la ñuy génn, génnewuñu góor ñi. La moo tax jigéen duñu yeewu, nañu yeewu, yeewu dafa jot. Pourquoi un deux trois appel vidéo, un deux trois appel vidéo? Ki lay jox milliard da la def loo appel vidéo, xamal ne milliards yooyu moo la jox pour appel vidéo. Bu génnee bu ci amee 10 000 mën a lijjanti boppam ci mbedd bi. Pourquoi yow mu lay proposé naan la waaye ma jox la temps, defal ma appel vidéo, nga di ko accepté? Wala yow dama laa bëgg, bëgg nga ma, nañ def appel vidéo pour lan? Ki la bëgg da lay sàmmal sa bopp. Ki la bëgg am na loo xam ne du accepté nga di ko def. Boo ko proposé yow en tant que jigéen sax, moom moo la war a wax ni non non, bu ma def loo lii, bu ko def, parce que yow jigéen nga, sàmmal sa bopp, defal sa bopp, defal sa bopp laa. Mais dommage que duñ ko def. Parce que xale ñoo war a yeewu.
Ñoo war a yeewu.
Bien sûr.
Ci message bu am solo boobu noonu ñu ciy jontaan bu baax a baax a baax, ndax sànq wax nga ko lépp rek, jigéen la, jigéen moo war a rafetal, bu tegoo ci yoon rek lépp tegu ci yoon. Kon ñoom ñoo di si masawaat ki nga xamante ne moom la mbir mi dal, ndax it àdduna nii la.
Natt moom du wees.
Du wees non non non, du wees.
Te nit moom loo yaakaarul lekk saa su ne mooy ñëw.
Mën na ñëw sa kaw.
Di ko mas dalal bu baax a baax a baax te di ko masaw. Ami, léeg-léeg sénégalais day gis nit, du ñu xam paaseem, du ñu xam jaar-jaaram. Keroog dama seetaan confidence ngay wax bay wax li nga xamante ne moom nga doon dund. Naka nga doon dundee jamono jooju noonu si sa passé am metti woon?
Ah, bien sûr que métti woon na kay, mais lu métti ci kaw jàmm Yàlla bi lay dal, loolu du dara. Ce sont des choses yoo xam ne mook dundu doomu aadama ñoo ànd. Àdduna ko amul jaar-jaar amul. Man sama bos laa nettali, mais am na ñoo xam ne bu ñu nettali woon seen bos tey nga bàyyi àdduna. Àdduna ku ne am nga jaar-jaar. Dafay baax nag parfois nga génn pour doomu aadama yi courage rek nga leen di yokk, parce que am na ñoo xam ne tey bëgg nañ la bëgg boo xamante ne ni kenn xamul nu mu toll te xamuñu sa passé. Mais amaana boo toogee wax leen yow fi nga jaar, da leen di yokk courage ñoom. Day tax ñoom ñu gën a am courage, da leen di gën a forger. Parce que loolu moo tax parfois ñuy bëgg benn célébrité génn wax moom fi mu jaar, parce que ñi koy topp te bëgg ko, bu mettee sa dañuy muñ, ndax bu ñu xalaatee ni diw mii ma bëgg kat jaar-jaaram fii la, da leen di tax ñoom ñu gën a am jom.
Léeg-léeg nit dund dara lu metti ba jàpp ne dootul neex.
Waaw, mais àdduna la, xam nga àdduna du chaque jour bàyyi rey béy. Man dama koy wax ba samay doom, dama leen naan àdduna du chaque jour bàyyi rey béy. Tey da ngay am fonde nga lekk fonde, suba nga am ginaar nga lekk ginaar, gannaaw suba nga am méchoui nga lekk méchoui. Da ngay am méchoui sax proposer leen ñu lekk soom bi pour wan leen méttitu, pour wan leen ni àdduna du bés bu Yàlla sàkk day neex. Ndax tey ñu ngi lay gis, Yàlla mi ngi lay suturaal, yaa ngi leen di toppatoo comme il le faut. Mais est-ce que mënuñu xëy suba ñàkk laa gis? Moomoo sa bopp. Ki sàkkul sa bopp lu ñu la jox da ngay jël. Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom. Tey li ko namm ci ñun ala kulli al moom suñu borom subhanahu wa taala moom lay def. Kon tàggat sa njaboot ci wan leen ni àdduna yaa des hauts et des bas, day neex tey, suba day naqari, dafa am solo. Àdduna du say doom da nga leen di bàyyi rek ci li leen neex. Léeg-léeg nga wan leen ni àdduna day neex tey, suba day naqari, parce que moomuñu suñu bopp, Yàlla moo ñu moom. Te moom mi ñu moom lu ko neex lay def ci ñun.
Mais nga am leneen loo jàngalee, xam naa dañ ciy taxaw tuuti rek pour tëj ci complicité yaay ak doom bu jigéen ci sa digganteeg Juma Thiam ci biir série bi. Dina tax nga ubbil sa doom, di nga ko ñemeloo. Bëri na jigéen ñuy dund loolu la ñu manqué seen digganteeg seen waajur ba tax moo leen di dugal ci lu ne.
Non, man de nature je suis comme ça, man de nature noonu laa mel. Man li may dund ak Juma Thiam moom laay dund ak samay doom. Man samay doom dañu am benn complicité bu graaw. Man samay doom awma problème ak ñoom. Man ba ci sëy rek, bu nit ñëwee proposé ma sëy nii nii maa ngi sëy, macha allah, yal na ma ci suñu borom subhanahu wa taala saxal.
Amiin amiin.
Ndax nag nee naa sëy dafa nekk loo xam ne Yàlla moo koy téye. Man sama sëy bi dama ñaan Yàlla, Yàlla téyel ma sama sëy bi. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dama ko yàgg a ñaan. Keroog bi Bijou génnee naan, ma di ko féliciter de passage sama sœur boobu, bi mu génnee naan sama sëy bi Yàlla ci loxo Yàlla rek laa ko teg. Ma ne xoolal Bijou li may soog chaque toog chaque jour di ko wax te moom la révélé. Mu nekk loo xam ni dama ci julli ñaari rakka ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu teel ma ko. Daal ni Yàlla sëy bi Yàlla bu ma ci gis dara lu ma naqari. Sama sëy bi teg naa ko ci sa loxo yow suñu borom bi subhanahu wa taala. Dugg naa ci sëy bi ngir sa jëmm ji yow Yàlla la. Yàlla bu ma ci gis, bu ma neexee, bu ma ci gisee lu ma naqari sax, lu naqari loolu yow Yàlla, Yàlla nga ci muur samay bët ba mu nekk lu neex ci man. Et alors bu ma décidé, bu ma nit ñëwee, bu nit ñëwaan proposer mariage, bala ma koo accepté damay waxtaan ak sama doom muy Mouhamed mu ndaw de. Ah bien sûr, ne ko dafa am ko fi ñëw di ma demander mariage. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma loo ko wax? Ma ne ko waxaguma ko dara de. Ah da ngay nangu? Ma ne ko waaw, yow loo ci xalaat, kan la diw? Mu ne ko waaw. Mu ne waaw, moom baax na de, moom ko baax la, moom ko baax la tonton tonton.
Ndeysaan.
Je communique avec mes enfants. Man aw ma sujet tabou ak samay doom ni samay rakk, parce que sama ñaari rakk yu ndaw yi fi sama yaay bàyyi muy Saarib ak Béma samay xarit lañu, comme ni Alida nekkee sama xarit ak Mohamed. Man sama waa kër, man samay complice lañu. Man aw ma sujet tabou ak samay doom. Man samay doom dañuy toog nii, on parle de tout et de rien, parce que lu ma waxut ak ñoom ñu ngi koy jàngee ci école bi. Lu ma waxul ak ñoom ñu ngi koy jàngee ci internet bi. Alors pourquoi ma war am sujet tabou sama diggante ak samay doom? Man samay doom ni muy dundee Juma Caam ci série bi, en réalité man noonu laa mel normal sama diggante ak sama njaboot.
Loolu lan lay dimbalee ci waajur bi bu mel noonu ak doomam?
Day tax sa doom daf lay ñeme. Day tax sa doom daf lay ñeme. Day tax sa doom du am tiitaange pour wax la dara. Day tax sa doom da lay yërëm. Man samay doom macha allah dañ may yërëm, ba ci may nuyu nag sama doom yi nga xamante ne nii dañ maa bëgg, muy waa kër Mia Family, ku ci mel ni Kumba, Anta Zahra, Kenza, Maam Say bu Touba, Awa bu Mbàkke, ñoom ñëpp su ma limee xale yi damay juum. Naar naas Cuun bu Touba jiite leen, naas mu Cheikh Diop Mbaye. Xale yooyu, bien vrai que juruma leen, mais ay xale lañ yoo xam daa mel ni comme si maa leen jur. Ñoom tamit samay doom lañu. Complicité bi ma am ak sama doom yi ma sukk jur, complicité boobu laa am ak ñoom. Ña fa nekk kenn xamul nu mu toll, dama cité ñooñu rek pour bañ a lim di juum. Mais man noonu la ma Yàlla bindee. Man pour man waajur ak doom ni lañ war a def, dañu war a am benn complicité bi. Parce que dina tax sa doom lu ko metti ci mbedd bi dina ñëw ne la yaay, nga ne ko naa, mu ne la lii def maa metti, lii def maa naqari, nga waxtaan ak moom, xamal ko lu bari ci àdduna, xamal ko ne ko àdduna kat dafay tëddee nii, day tëddee nii, day tëddee nii. Ndax ku la mag ku nekk ëpp lay sagar, ndax quel que soit alpha ñun ñoo leen ëpp expérience, parce que au moins ñu dund nañ loo xam ne ñoom dund guñ ko. Kon samay doom man samay xarit lañu.
Yàlla na xaritoo gi saxte yàgg, muy lu am solo solo ci li nga xamante ne mooy diggante waajur ak doom. Ndax it bëri na ñoo xamante ne bu ñu sañoon gis seen waajur ba tax ku ci am sa waajur wala ku ci am sa doom rek, defal ni ami wax, ah complicité ak moom, nekkal ak moom xarit, nekkat ak moom doomu ndey, loolu day dimbali ànd bu baax a baax a baax. Ci sa diggante ak Ndiaga Thiam, bàyyi dina sonal doom yenn sonal yi.
Cheikhou théâtre la rek, Cheikhou sama xarit la.
Non, même tamit théâtre la, mais tamit da ngeen koy wax léeg-léeg li ne ci théâtre yi nit ñi ngi koy dund ci biir kër yi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi dund yenn métit yi ak seen waajur bu góor.
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, mais lu ci mën ci am rek mooy daal bàyyi kilifa la, yaayit kilifa la. Luñ la mënti def ci àdduna bu dee lu metti la sax, bàyyi ko suñ borom subhanahu wa taala, moom mi la ko jox. Yàlla moo def choix boole la ak baay bu mel noonu, parce que nee naa baay du choix nit, yaay du choix nit, Yàlla mooy choisiral nit ku ko neex mu def ko waajuram. May nuyu, ma koy nuyu de passage, moom saa neex sama frère la, sama xarit la. Nit ku baax a ngi noonu, nit ku baax, ku oyof, koo xamante ne nii man dafa sekk ak man lu baree baree bare bari ci àdduna. Moom saa neex Sàmb, lu baree bare bare moom saa neex da ko sekk ak man ci àdduna.
Tàng gu métti baax na ci njaboot gi.
Waa, tàng baax na ci waajur, parce que waajur bu ñëpp seddee rek day yàq njaboot. Il faut que soit ñaar ñëpp tàng wala kenn ki tàng kenn ki sedd. Man dama koy wax sama boroom kër ni ko sa lewetaay alhamdulilah ba nga xam ne man lewetuma, man maa raw kaani guwaana. Day xool roqee rasul ba si ak naan ko yërëm naa la torop ci kii nga juddoo, kii mel ni kaani guwaana nga juddoo ci moom. Ma ne ko waaye na sant Yàlla, parce que lewet gu ëpp ci ñaari côté yëpp day yàq doom. Doom il faut kenn am tànk ba muy bàyyi xel ay waajuram, parce que su ko deful rek mën na koo yàq. Nooy nooy bu ëpp baaxul, baaxul ci waajur. Parfois kenn tàng day baax parce que da nga koy sóoraale. Est-ce que xam ne waajur bu tàng day tax doom di sóor fu mu toll, ah naa def attention balaa sama papa lii, wala naa def attention balaa sama yaay lii. Boobaa du ruso def dara, mais day am jomb jomb pour def ko, te jomb jomb nit da koy am parce que rus naa amul sens. Ndax boo rusee def dara daa élage bu la élage wane ginnaaw nga def ko. Waaye boo nee am naa jomb jomb def lii, même bu dul élage taxaw ngam taxaw sax da nga koy jomb defal sa bopp yow. Ba pare doom dañuy def ci moom valeur. Doom du question dóor, du question saaga. Xale il faut que ñuy communiquer ak suñu njaboot gi, parce que communication boobu day tax xale bi même ëllëg bu la gisul la nga daan communiquer moom tout le temps day des ci xelam. Di ko xamal mooy kan, di ko xamal fi mu bokk, di ko xamal ki mu war a doon, di ko xamal aussi ne kenn amul ci àdduna ku dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Loolu day dimbali njaboot, day tax sa doom du coggu kenn, parce que tey boo xoolee cogg yi bari na torop. Li ne ci ay cogg kenn xamul nu mu toll. Topp élage mi ngir lu mu am kenn xamul nu mu toll. Mais am na nooy éduquer sa doom du topp nit ci kaw suuf, parce que yal nañ Yàlla musal ci jur doom jiy toppee. Yal nañ ci Yàlla musal, musal ci mbooloo mu jullit. Parce que àdduna kiy joxe kenn la, muy suñu borom subhanahu wa taala. Waaye bu ne ba amatoo ngëm-ngëm boobu mën ngaa topp ku ne. Te lu waay amit su boobaa danga koy topp, waaye gëmal ne lu waay am Yàllaa ko ko jox, lu waay ñàkkit Yàllaa ko ko xañ. Ndax kenn du joxe, Yàlla rek mooy joxe. Wërsëgu jaam Yàlla, nit ki liy wërsëgam ci kaw suuf ala kuli àll da ciy jot. Moo xam tey, moo xam suba, moo xam gannaaw suba. Waaye nit lu mu mënti am yéene ko ko, xam ne Yàllaa ko ko wërsëgalee. Te yow ngay ñaan Yàlla, Yàlla da la jox sa wërsëg, ndax Yàllaay joxe.
Muy jikko nit. Fii ak yaa ngi tàggat sax njaboot ci loolu, luñ mën a am ci àdduna dinañ ko doyloo. Te loolu c'est très important.
C'est très important, muy message bu am solo boo xamante ne aussi lu sénégalais war a jàngaat la te bàyyi ci xel, ndax saa su ne rek ni ma koy faral di waxee, damay bëgg am ak jotaay jaar ñu mel ni moom, ndax it seen kàddu day doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel, te loolu la ñu sàkku ci li nga xamante ne mooy jotaay. Ñuy bég bu baax a baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne aussi seqaat na ko ak sénégalais à travers Sénégal Buzz 221. Ami, jotaay bi neex na, waxtaan bi neex na, kàddu yi neex na. Maa ngi yow moom suñu waxtaan day neex ba du ma xam sax lan laa la war a laaj.
Du jeex.
Mais may bég bu baax a baax a baax ci disponibilité bi. Yan kàddu nga bëgg a partager ak sénégalais ci loo xamante ne bëggoon nga ko wax te El Hadj ñëw ci ak yow, mu bàyyi la.
Ah, di leen wax ne nañ gën a bokk, nañ gën di moytandiku daal suñu digganteeg nit ñi, parce que gis nga El Hadj, diggante nit ak nit dafa doy waar. Te léegi ñun dañoo ñeme torop nit. Sa tey dina baax, sa suba ñaaw, te fekk yaa ko liggéey ci sa démb. Yal nañ ci Yàlla musal. Tooñ baaxul, te ñun dañoo ñeme tooñ torop El Hadj. Tooñ baaxul, parce que diggante nit ak nit mooy li gën a dangereux ci àdduna, parce que Yàlla mën nañ ko tooñ, baalu ko, mu baal ñu.
Wallaay dëgg la.
Waaye nit ki nga tooñ mu jiitu la ci suuf, fan la lay baalee ci àdduna? Te dee gi gaaw na, xefe xëpp ñu la diw dee na. Diw moomu dee, su fekkee yow da nga ko jàppaloon benn dent ca ba muy dund te amoo occasion pour baalu ko, fan nga jëm? Da ngay toog ci àdduna di ko xaar. Man taluma ko, man taluma kenn di jiitu sama bàmmeel bi di xaar El Hadj mu ñëw ma war koo baalu àq. Taluma ko. Moo tax damay wax tout le temps ne ma ñëpp baal àq. Baal naa ñëpp àq, te ñi am oyof gu toll ni.
Xam naa dara ci baaxam.
Dafa kooku baaxam force, ndax Marème Dieye mooy magam.
Moom Binta.
Moom Binta, Marème Dieye mooy magam, jigéen ju mën góor jooju, sama tante jooju nga xam ne macha Allah mooy magam. Ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, ku ndax xam naa ne dafa baax, ndax keroog la ñu xamante ci xew bi, waaye saa su ne rek mbaax laa gis.
Yee, Bintu du nit yow. Sama yaay jooju. Kooku du nit.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, gëj na ma dégg nag, mais bàyyiwuma la nag. Yitte yoo ma téye.
Bintu, yaa ngi dégg. El Hadj nee na mi ngi lay nuyu, jéem a Samba ki de sama yaay ji. Kooku Marème Dieye mooy magam, Mbaye Dieye mooy magam, kooku baax rek moo ko war.
Ndeysaan, nit ku baax la.
Waaw, kooku rek moo ko war.
kontaan naa
Maa ngi gën a kontaan El Hadj, di kontaan ci sénégalais yépp nag. Man sénégalais yi mënu ma leen fay.
Dëgg la.
Parce que dañ ne lëg bu lekkee alam da koy gërëmee coy. Te peccum liir bu neexee nday jaatee sa mbagg ya. Tey wax dëgg Yàlla, lu ñu am nañ ko gërëmee sénégalais yi, parce que ñu amuñu kenn, sénégalais rek la ñu am. Te lu ñu mel tey ñoom la.
Ñoom la.
Bu ñu defee ñoom ñooy apprécier. Même bu dee sax am na ñu ne ci suuf di ruumanaat ak yooyu, mënu cee ñàkk.
Waaw.
Parce que ci la bokk.
Mënut a ñàkk.
Ci la bokk. Bëgg ñëpp amul fenn, neex ñëpp amul fenn.
Déedéet.
Mais nag boo santee suñu borom tey ji ba Yàlla suturaal la, ba bu nee 100, mën nañ ni 90 accepté nañ, 10 nangul mettiwul.
Loolu méttiwul.
Donc je dis merci à tout le monde. Di leen remercier bu baax a baax a baax a baax ci bëgg gi ngeen ñu bëgg ak safoo gi ngeen ñu safoo, ak faale gi nga xam ne moom ngeen ñu faale. Du nuyu waa Tamba nag. Tamba su ma fay nuyoo, sama xarit Tulaay Baabu moo dëkk Tamba.
Tulaay.
Tulaay Buuba.
Tulaay.
Moo dëkk Tamba.
Turam miin naa ko ci yow.
Merci beaucoup. Tulaay sama xarit la. Koo xamante ni mën naa la bi mu ëmbee, amul bés bu muy toog te du ma woo téléphone laaj ma lan laa bëgg mu togg ko indi ma ko. Moom ak Marème Si.
Ndeysaan.
Amul lu ma dul soxla ci wàllu lekk duñ ko togg indi ma ko. Marème Si, Tulaay Buuba, Mami Gueye, Eva Mbaw, bu ma limee damay juum. Man ñi ma bëgg ci samay nit dañoo bari. Ci samay rakk waxaale wu ma leen. Parce que samay rakk c'est force. Ñoo bokk deret ji.
Dëgg la.
Donc mënuma bëgg dara te duñ ci taxaw. Sama rakk Ami Collé Diallo mënuma koo fay, Thiaba Koura Gueye mënuma koo fay, Aïssa Diallo, tout le monde mënuma leen a fay. Mais samay nit yi nga xamante dañ maa jàpp nii, ne ma ñàpp, mënuma leen a fay, te su ma limee damay juum.
Macha Allah.
Bàyyi naa leen ak Yàlla, yal na leen Yàlla fayal.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke bi ku ma ci limul tamit, nga xam ne xel day fattu.
Waaw.
Mais je pense à tout le monde.
Merci beaucoup, merci beaucoup ci jotaay bi ak kàddu yi am solo yi nga xamante ne seqoon nañ ko ak moom à travers Sénégal Buzz. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.